Sall, Thierno Bocoum, ngand yooyu nga xamante ni bi macha Allah béti bul ma xool, xanaa danga naan ma ñooñu dañu ngand, waaye ak ñoom kii Diouf, ñoom ñëpp nga xam ne dajaloo nañ ak ñoom Ziz Dem ngir fas yéenee, dégg nga maam daal, am noo xam ne taxawaay bu rëy boo xamante ni nar nañ koo taxaw ngir yëngal li nga xam ne mooy dëkk bi. Ñoom ñooñu nga xamante ne bi wane nañ ni ñoom opposition radicale bu dëgër bi daal, ñoom ñooy coalition bu mag boobu. Noo ko jàngatee coalition boobu ngand ma coalition?
Waaw, Coalition boobu nag, maanaam am na lu ci nekk mooy bu weesoo coalition Yewwi Askan Wi, coalition la boo xam ne mën nañoo boolewaat ci coalition yi gën a rëy ci opposition bi, parce que lu tolloog juróomi nit, ñett ñeenti nit yu ñu xam bokk ci yu ñu xam ñi ngi ci biir, muy Thierno Alassane Sall,
Muy lan? Waaw. Boobu juróomi ñeenti waaw.
Abdourahmane Diouf ak Thierno Bocoum ak Juge Dème.
Waaw, Abdourahmane Diouf ak Thierno
Xam nañ ñoom ñëpp kenn ku nekk sa tur dikk na ci langue politique bañ xam ko.
waaw.
Donte nag actuellement nii mën naa ko ne mooy ñaareelu coalition bi ñu xam, mais ba tey dañoo gisagul PDS lu mu yëngalagul, mi ngi ne tekk.
Non, PDS.
Ku mel ne Bougane xëy na mi ngi ne tekk, xamoo lu muy togg. Ak ñeneen gaay yi ci des rek, ku mel ne ñoom Abdou Mbaye ak yooyu gisuma leen, xaw ma nag lu ñuy togg ci suuf. Mën naa am d'ici semaine bii nga déggaat yeneen coalition yoo xamante ne tamit après da ngay xam ba xam ñoom ban wat la ñuy taxawee.
Waaw.
Mais bu dee coalition bii nga wax nag, muy bi nga xam ne lii nag tur bi nag rëy na, waaye jëmm ji nag jàpp naa ne mat naa jàngat.
Waaw, tur wi. Jëmm jan coalition bi?
Jëmmi coalition bi, waa nit ñi ko taxawal, parce que dañuy njëkk a jël nit ñi ko séq kenn par kenn.
Lu tax loo koy jàngatee ci na? Waaw, macha Allah.
Li may njëkk a jël mooy Abdourahmane Diouf ci boppam. Man jàpp naa ne biir coalition boobu moom ab victime la ciy doon.
Victime.
Waaw, parce que Abdourahmane dafa yàgg ci Idrissa Seck, yàgg topp Idrissa Seck, am xam-xam, am fasaha, am charisme, ñëpp xam ko.
Lu tax nga ne victime la ci doon Abdourahmane Diouf? Waaw.
Waaye mu toppoon Idrissa Seck.
Waaw.
Jàppoon naa ne bu demee ba génn ci ginnaaw Idrissa Seck, day wutal boppam, waaye dootu topp ci ginnaaw kenn. Rawatina nag mu dem wut koo xam ne idée ko tane ci politique, muy toppaat ci ginnaawam, parce que bokk ci coalition jiital Thierno Alassane Sall topp ci ginnaawam di ko coordonné, loolu dafay mel ne day wundu ne yaa da nga koy topp, te loolu nekkul lu baax sax ci Thierno ci Abdourahmane Diouf.
Muy kan? Waaw. Ci Abdourahmane.
Abdourahmane Diouf beneen bi muy nekk victime mooy ñi mu àndal ci coalition bi.
Waaw. Waaw.
Yaakaar naa ne boo jëloon Abdourahmane teg ko nee, ñoom ñeent ñëpp kenn ci ñoom du jëlal boppam caution, wala boog Thierno Alassane xëy na moo ko ciy def, waaye jaakaaruma ne kenn ci ñoom ñeent ñooñu cay des dina jëlal boppam caution, demal boppam ci campagne, demal boppam fexe ba dugg ensemble.
Waaw.
Jàpp naa ne ñoom ñeent ñëpp bu Abdourahmane rocc ko woon, defe naa ne ñoom ñëppay taxaw. Abdourahmane nag jàpp naa ne booy ànd da ngay ànd ak ñuy dem, waaye doo fekk ñu taxaw nga ne da ngay ànd ak ñoom, parce que boo àndee ak ñu taxaw nag da ngay taxaw, waaye boo àndee ak ñu dem da ngay dem.
Ñu taxaw.
Loolu moom jàpp naa ne victime la ci Abdourahmane. Bi ci des mooy Abdourahmane ñi mu àndal tamit aussi, damaa gis ne moom mooy seul politicien boo xam ne moom Abdourahmane Diouf mosuma dégg gis noonam man.
Waaw. Waaw. Ah.
Voilà, gisuma noonam ci opposition bi, gisuma noonam ci pouvoir, gisuma benn sénégalais bu ko xam bu waxul ne am na xam-xam, bu waxul ne dëggu na, bu waxul ne kii day maanaam am na profilu ëllëg mu doon président Sénégal.
Waaw.
Kooku moom jàpp naa ne képp ko xam Abdourahmane rek xamaale nga ko. Donte nag moom dafa war a liggéey, parce que jàpp naa ne bu weesoo lim nekk ci parti réew mi, ëtt politique bi moom en personne liggéeyaloo fi gu fi boppam lu tax sénégalais yëpp xam ko.
Waaw.
Loolu defe naa ne ci la war a liggéey lu am solo. Mais waaw, bootu bi nag maanaam loolu man ànduma ci.
Est-ce que looloo waral bootu bi? Waaw.
Mais nag xëy na moom professionnel la, politicien la, mais sama jàngat laay wax, am naa ci librement ma ne man ànduma ci.
Waaw. Waaw.
Xëy na moom am nay ay kii boppam yoo xam ne su ma ko gisoon dama koy laaj ne ko ndax lii nga def mën na ma convaincre, mën na ma bañ a convaincre. Mais li wóor mooy Abdourahmane maanaam dama la wax ne amul ay noon ci politique bi, ci ëttu politique bi.
Amul ay noon.
Man jàpp naa ne mission am sax moo nekkoon ku teeloon a jóg, mënoon a jël doxoon jëm ci opposition bi yépp, nas leen ci genn buum, ne man bëgguma dara, damay dajale opposition bi def leen ci genn buum, ñu dem fexe jëm am majorité assemblée nationale.
Waaw.
Parce que moom jàpp naa ne politicien bu mu fëgg nga tijjil ko ak ku mën a doon, parce que profil am may na ko. Mais deful loolu, mais xëy na teg na coalition.
Waaw.
Mais coalition boobu li mu koy indil mooy daf koy indil ay noon. Parce que jàpp naa ne boo gisoon Abdourahmane tey laaj ko, semaine bii mu ànd ak ñoom Thierno Alassane mooy semaine bi mu gën a consommé ay noon ci àddunaam.
Waaw.
Parce que kenn ku ci nekk da ngaa ami noon.
Waaw.
Te lii problème bi mooy amu ci kenn koo xam ne di nga ko indil xaalis wala mbooloo, te da nga ko indil ay noon moom.
Waaw.
Parce que juste dem def na erreur communication fii, taxaw ne màggalu Tuubaa gi dañ ko war a bàyyee, dañ ko waroon a fomm ci corona bi.
Waaw. Ah.
Loolu erreur communication la boo xam ne am na ñu ko jàppal.
Waaw, waaw. Loolu rëy la, waaw.
Thierno Alassane Sall nit ku dëggu la, vraiment am na xam-xam, dëggu na, mais dafa ñeme noonu.
Waaw. Waaw.
Dafa ñeme.
Dafa ñeme noonu.
Noonu.
Waaw, daf te ñemee noonu nag warta tax nga fekk koo wërta noonal ngay noonu ak moom.
Al tax wax la.
Thierno day def noonu, moom day waxtaan di produire ay noonam, di wane ne man ragaluma ko ma bañ, ragaluma ko ma faalewut. Loolu baaxut ci politique, te moom daf koy def toujours chaque sortie. Loolu day dem ba mu yàgg da ngay créer ay noonu, te lang noonu mëtta xeeb, noonu du tuut noonu xalu sawaraayam benn mëtu cee xeeb. Bu dee Thierno Bocoum, jàpp naa ne joteeg waa Yewwi moo tax muy dem ci Thierno Alassane. Kon ñoo ñim, waaw, parce que dafa am problème bu mu amoon ak waa Yewwi ci local yi te réparé gu ko. Kon bu demee ci Thierno Alassane ba léegi waa Yewwi dañuy njortu ne Thierno seenum noonu la, fu mu nekk dañ ko fay fekk di ko noonoo. Kon loolu ba léegi day indilaat juge dem, day indilaat Abdourahmane Diouf problème. Bu dee ku mel ne Thierno Bocoum, am na discours bu baax, mais damay wax ne du homme de terrain.
Du homme de terrain.
Waaw, moom Abdourahmane, moom Thierno Bocoum.
Thierno Bocoum.
Parce que Thierno, bu la ci Facebook bu muy nekk rëccee, musuma gis benn manifestation wala benn marche wala benn meeting bu ñu ne Thierno Bocoum moo koy woote. Loo xam ne terrain bi la nii da nga koy làmbu daj ko. Thierno politique am yëpp moom dafa mel ne communication la ci Facebook bi la ko yemale.
Facebook.
Loolu nag maanaam dafa bokkul ak dem ci terrain bi di ko gagné.
Dëgg la.
Donc kon coalition bi rëy na ci tur yi, mais jàpp ma ne kenn ci ñoom am na base politique. Parce que boo demee ci chefu Abdourahmane Diouf, waa Yeewee ko moom. Boo demee ci chefu Thierno Alassane Sall muy Thiès, Yeewee fa nekk. Boo demee ci Thierno ki sant seesu ki sant si muy Golf, Khadija Maye ko war a fa nekk, Yeewi la. Soo demee ci chefu Thierno Bocoum, kii moo fa nekk, nu mu tuddati, Djamil Sané moo fa nekk, waa Yeewi la. Kon ñoom donc seen ñeenti, seen ñoom juróom ñoo ñëpp fi ñu dëkk, waa Yeewee leen fa, waa Yeewee ko dóor.
Yeewee ko dóor.
Kon jàpp naa ne ñoom kenn ku nekk ci ñoom daa waroon a xool fu mu jaar ba dugg Yeewi.
Waaw, ba Yeewi.
Mais waruñu woon a dugg ci beneen coalition boo xamante ne maanaam day mel ne li seen waa gox tànn ak ñoom li ñu tànn bokkul. Te politique nag du def li nga bëgg, da ngay def li nit ñi bëgg.
Dëgg la. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha Allah, jàngat gi am na solo ca la nga xam ni moom nga jàngat foofu ci coalition boobu. Ma defee woon ni ngan di coalition la, ndekete tuuti na. Cheikh Bara, ñu ñëw ci Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall samp na ndëndëm. Nee na dafa bëgg a dem Assemblée nationale, falu ji ngir nekkal fa askan wi. Noo jàngatee candidature Pape Djibril Fall?
Waaw, Pape Djibril de maanaam moom bu dee ci lim dugg, ndax mën na ko. Mën na ko, ndax maanaam image bi mate na ko. Discours bi mate na ko. Image maanaam profil bi mu amee, maanaam ak jaar-jaaram ci digganteem ak sénégalais yi, may na ko mu mën a taxaw laaj leen dara ñu di ko jox. Ñaareel bi ci des mooy liy dugal ñu ëpp ci nit ñi ci politique. Moo ko xam naa ne, jàpp naa ne moo ko dugal ci politique. Mooy deret. Parce que Pape Djibril, ki jur baayam ab politicien bu mag la ca Caajaay.
Ki jur papa.
Waaw, PS la nekkoon, muy maami Pape Djibril yu jur baayam rek. Maanaam PS la nekkoon, nekk jaxasoog politiciens yi, daanaka amul kuy politique ci réew mi ku dundalug moom ci Caajaay foofu. Loolu nag bu fekkee da ngay am deret jooju yaru ci keppaar googu, lu la influencé nga dem ci politique dafay yomb.
Dëgg la.
Loolu moom gis naa ko ci moom. Léegi nag comme nag dañuy jàngat tamit, am na ci lu nga xam ne dama koy jàngat mooy Pape Djibril, gis naa ne ñi ko bëgg tamit aussi bari na. Parce que bu demee wax ci réseaux sociaux yi, boo seetloo commentaire yi ciy topp dina mat 300 commentaires, daanaka ñu ci ëpp dañ koy apprécier. Loolu kon daf lay jox ne nit ñi maanaam d'accord nañ ci lim def. Maanaam bettu leen daal. Nekkul ne dafa génn fu nga xam ne sénégalais yi xaaruñu ko woon. Benn bi ci am problème, te xëy na mën naa nekk du problème, mais man loolu laa ko foog, mooy problème mu xaalis. Parce que ku nga xam ne employé TFM nga daan fayeeku weer, jàpp ma ne di nga am ci koppar loola mën a defal caution 15 millions, mën a wut oto yu doy, def battre.